Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Dañu amoon yéene partager ak yéen solo si nga xam ni sopp Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. Boo demee ci benn téere bu tudd Duratu Nasihin, ci page numéro 67, ci suuf dañ fa fekk benn xadis boo xam ni xadis bi Abu Hurayra moo ko solo. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ñu tuddee sama tur ba am ku julli ci man, maanaam ñu ni Muhammad, nga ni sallallahu alayhi wa sallam, nee na malakal mawt day jël sa kàddu googu, ñëw fekk si ma fi ma nekk ci sama bàmmeel, ni ma: yaa rasulallah, diw ma la nekk ci Sénégal, bi ñu tuddee sa tur day dafa julli ci yow. Yonent bi nee na man tam ma xamal malaaka bi ni ko moom tam julli naa ci moom te warlul naa ko aljanna. Malaaka mi bàyyeekoo fa, dëgmal dem ci Yàlla, dem ni Yàlla: diw ma la nekk Sénégal, bi ñu tuddee sa sang ba sallallahu alayhi wa sallam, julli na ci moom. Yàlla ni non seulement dinaa ko dugal aljanna, waaye na nga jël baat yi mu julli ci yonente bi, maanaam sallallahu alayhi wa sallam, saat bi xaraf la, laam bi xaraf la, alif bi xaraf la, laam ak alif bi ko xëcc xaraf la, haa bi xaraf la, muy sallallahu alayhi wa sallam, ayin bi xaraf la, laam bi, yaa bi ak haa bi muy marbuta bi. Ba mu egg, Yàlla ni ko jëlal benn araf bu nekk nga taxawal ma ko jëmm malaayika. Benn jëmm malaaka bu nekk am 360 tête, muy bopp. Benn tête bu nekk am 360 kanam. Benn kanam bu nekk am 360 gémmiñ. Benn gémmiñ bu nekk am 360 làmmiñ ci biir. 360 yooyu le ñu tudd ci 360 fois kemtalaayu ni jaam boobu jullee woon ci sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaata million wa sallallahu alayhi wa sallam muy ñëwaat ci yow ci xéewal, ginnaaw bu la yenente bi, ginnaaw bi la Yàlla assuré le ràmm la ëllëg yowmal xiyaam? Mais benn yoon boo wax sallallahu alayhi wa sallam, benn araf bu nekk day taxaw taxawaayu malaaka. Ca malaaka yooyu benn bu nekk am 1000, am 360 bopp. Bopp bu nekk am 360 làmmañ, kanam. Kanam bu nekk am 360 gémmañ. Gémmañ bu nekk am 360 làmmañ. Làmmañ bu nekk tudd julliwaat ci yow 360 yoon. Di ngëneelu sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñuy seetaan, bég leen ci yonente bi, julli leen ci yonente bi. Hadis baa ngi nii. Ruwiya an Abi Hurayra radiyallahu taala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iza salla almuminu alayya qabada tilka salaat malakul mawt bi idnillahi taala wa balagaha ila xabri, fa yaqul almaliku: ya Muhammad, inna fulaan ibnu fulaan min ummatika salla alayka. Fa aqulu: ballighu minni 10 salawaat wa qul lahu xallat safaatuhu laka. Summa yascadu almalaku xatta yantahi ila alarsh, fa yaqul: ya rabbi, inna fulaan ibnu fulaan salla ala xabibika Muhammad marratan waxid. Fa yaqulu lahu taala: ballighu minni 10 salawaatin. Summa yaxluqu llahu taala min salaatihi bi kulli xarfin malakan lahu 360 ra'san, wa fi kulli ra'sin 360 wajhan, wa fi kulli wajhin 360 famman, wa fi kulli fammin 360 lisaanan, yatakallamu bi kulli lisaanin wa yasna ala llahi taala bi 360 marra. Moom mooy xadis bi ni ma ko waxee woon sànq. Boo jullee ci yonente bi, malakal mawti mooy jël julli googu dem informé yonente bi.
Yonent bi ni ko neel jaamu Yàlla boobu julli naa ci moom 10 yoon te warlul naa ko ëllëg ak texe. Malakal mawti génnaat dem wax ko Yàlla. Yàlla ni ko warlul naa ko ak texe te julli naa ci moom 10 yoon. Te na nga jël julli gi mu julli ci yonent bi, nga jël xaraf bu nekk def ko benn malaka, malaka bu nekk am 360 bopp, bopp bu nekk am 360 kanam, kanam gu nekk am 360 gémmañ, gémmañ gu nekk am 360 làmmañ, làmmañ wu nekk tudd 360 fois sallallahu ala Muhammadin. Muy yool boo xam ne ki ko moom mooy ki julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.